Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki téléspectateurs yi ñuy topp. Kon saa su ne ñu ngi leen di ziar, di leen nuyoo fii ci Istanbul. Xam ngeen ni nag kon ñu ngi fii ci Beyazit, place bi nga xamante ni fi la mbokki sénégalais yi di li ëpp si mbokki sénégalais yi bokk fii ci Istanbul. Fii la ñuy daanee seen doole di fi waaree. Ñu ñëw fas yéene dugg seen biir, waxtaan ak ñoom seen nekkin ci biir réew mi, waaye waxtaan ak ñoom seen nekkin ci seen business bi nga xam ñu ngi koy développé fii, waaye seen digganteeg fédération bi nga xamante ni moom moo leen ëmb, mais seen digganteeg autorité yi, autorité locale yi, waaye autorité réew mi nga xamante ni fa lañ jógee. Yooyu yëpp ñu fas yéene see waxtaan ak ñoom, mbokk yi, ànd ak sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy sunuy caméraman Mohamed Dia, waaye it sëñ Lamine Ba, di leen jaajëfal bu baax a baax si jàpp bi. Ñu ànd ak ñoom kon dugg seet ñenn sunu mbokki télé, mbokki sénégalais yi.
La ilaha illallah.
Fii si Istanbul, ni ñu leen ko waxee, mbokki sénégalais yi, kenn si ñoom Babacar Gueye, Babs TV. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di lay jaajëfal. Fekk leen fii si Istanbul, ci Turquie. Mu mel ni fii mooy Beyazit, di fi nga xamante ni moom la li ëpp si sénégalais yi en tout cas di yëngoo. Seen nekkin fii, noo ko jàngatee?
Di am contentement ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Waaw, fii nag, comme ni nga ko waxee, mooy Beyazit, Touba Beyazit, fi nga xamante ne marché bi daanaka fi la ñuy yëngoo. Lu ci bëri marché baa ngi nii, fi la ñuy yëngoo, taalib, mbokk taalibe, fi la ñuy dóoree waar, fi la ñuy suñu utee suñu teraanga, lépp foo xamante ni luñ bëgg ci réew mi rek, fi nga xamante marché bi fi lañ koy sàkkoo. Sëñ Alioune Badara.
Seen intégration ndax yomb na, ndax xajal nañ leen si bu baax doomi réew mi? Nan ngeen di yëngoo seen biir?
Waaw, sëñ Alioune Badara.
Nan ngeen di jëflanteel seen biir?
Waaw, macha Allah, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, ñun ak Turquie, macha Allah, ñu ngi jëflante bu rafet. Ñu ngi am collaboration bu rafet ak ñoom, parce que boo xoolee lu si bëri dañ ñu koy yombalal. Ñun lu gën a neex, xam na ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Ñoom dafa mel ne lañ koy xencu ci ñun, dañoo bëgg te Yàlla rek tax. Liggéey bi jëfewul quoi ak envers ça. Mais problème bi nga xamante ne moom la fi Sénégal yi gën a am mooy maanaam ñàkk lu doy waar loo xamante ni li ñu ko waroon centré suñu bopp dëgg-dëgg, centré par rapport comme Turquie, ñoom li nga xamante ne ñoom lañ koy centré à Dakar, Sénégal, nga xam fi ngeen jógee, niñ fay centré seen bopp, ñu centré woon noonu suñu bopp fi moom dëgg-dëgg, boo bëggee dëgg-dëgg vraiment.
Lan mooy jafe-jafe yi ñu gën a mën a teg loxo?
Waaw, jafe-jafe yi mooy par exemple ñoom am nañ opportunité foofu boo xamante ne dañ leen fa autorité, lépp ñu amoon ko am. Mais fii ñun par exemple boo xoolee ñu si bëri dañuy jékki-jékki seen séjour dañ koy dagg. Teb tab nga am séjour, ñu jékki-jékki dagg ko, doo xam lu tax ñu dagg ko. Nga fay ba pare, ñun la mayuñu la. Normalement bu ñu la dul may, dañ la war a wax carrément duñ la may. Affaire bi gën a war a yomb, mais affaire.
Mooy kon ni ñuy jëflanteeg ñun si visa yi rek si yeneen réew.
Waaw kay, comme ça noonu la demee quoi. Xam nga bu fekkee yow sax dañ lay wax ne la carrément da ngaa déposé, ñu la mayuñu la, duñ la may, bu bàyyi rek xam ne duñ la may, mais dañuy jël sa xaalis encaissé, nga war a fay li nga fay ba pare, ñoom ñu jékki-jékki ñu la mayuñu la, wala nga am séjour di dox ba si yàgg, jékki-jékki di dem renouveler, ñun la mayatuñ la quoi. Te xamuñu raison pour laquelle loolu am. Xamuñu, parce que ñi nga xamante ne ñoo war a dox loolu, lijjanti ko carrément carrément, loolu amuñu ko, loolu daf ñoo manqué.
Ñan ñoo ko war a dox?
Mais ñi ko war a dox mooy ñi nga xamante ne ñooy tetu réew mi, ñi nga xamante ne ñoo ne waaye fédération lañ, ñi nga xamante ne fédération lañ tuddee seen bopp, ñoom ñoo war a jug dimbali askan wi te Yàlla rek tax. Parce que ñoom xam nañ yoon bi ñu war a jaar, xam nañu war a def ba am li nga xamante ni ñu xam yoon bi. Parce que boo xoolee séjour yi ñu ko daan mayee, mayetuñ ko. Dañ ko daan maye bu baax, mais léegi ba léegi dafa am ñoo xamante ni lim bi ñu joxoon da am ñu des ñoo xam ne ba léegi gisu seen bopp, joxuñu leen seen li leen waroon jox. Leneen li mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw gan, da ngay gis koo xam ne day ñëw gan dem déposer, ñun la mayuñu la, doo xam lu tax ñu mayuñu la. Maanaam ambassade fa mu nekk sori na sori goo xamante ni Ankara dafa waroon am benn représentant boo xamante ni fii lay nekk Istanbul. Boo ko defee, boo jógee da ngay dem Istanbul rek dem lijjanti li nga def facilement. Mais loolu manqué nañ ko trop, sëñ Alioune Badara, boo bëggee dëgg-dëgg.
Suñ la déggee bu baax a baax, kon ñu ngi woo ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, ñu bàyyi leen xel sénégalais yi dund fii si Istanbul, wutal leen benn consulat boo xamante ni bu ñu soxlaa yenn kayit yi ñuy dox mu yomb si ñoom lool, ndax Istanbul Ankara def na ay kilomètres yu bëree bëree, mbokk yi.
Waaw, sëñ Alioune Badara, kontaan nañ trop, ñu ngi lay remercier, di la gërëm, di wax kontaan nañ. Képp kuy suivre Lamp Fall TV rek, ñu ngi lay bëggee, di am contentement si ñëw bi ngeen fi ñëw. Wasalaam, jërëjëf.
Jaajëf sëñ Babacar, ñu ànd seeti yeneen mbokki sénégalais. Ba tey keneen si mbokki taalibe yi, keneen si mbokk yi, sëñ Alsane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Seen télévision Lamp Fall ñëw tey Turquie, Istanbul, seet si seen nekkin.
Dëgg la kay, di ko rafetlu bu baax a baax a baax ñëw bi ngeen fi ñëw seet suñu ñu xool fi ni nekkee nii, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw.
Loo ñu mën a wax seen nekkin?
Waaw, suñu nekkin fi neex na, neexul daal. Waaw, am na ci ñum neex, am na ci ñum neexul.
Léegi neex na.
Ah.
Neex na bi, da ngay ñëw si neex na bi, après nga ñëw si neexul bi, lu ko waral?
Waaw, neex bi sax fi fekkee yàgg nga fi, am ay connaissance dëkk bi, di nga ci génn, mais ñi fi mujjee ñëw te amuñu connaissance, day xaw a métti si ñoom daal. Waaw, parce que soo xoolee xaalis bi daanu na. Waaw, bu fekkee da ngay liggéey ci xaalis dëkk bi, da ngay sonn. Waaw, parce que xaalis bi daanu na daanu boo xamante ni maar détail. Waaw. Nit moom pour nga génn ci du yomb daal.
Lan ngeen jàpp ni la ñu war a def ngir mu soppiku? Ak ñan ñoo ko war a def?
Pour mu soppeeku nii, ah, xanaa wa loolu côté boobu moom xanaa ci waa dëkk bi lay doon. Waaw, pour mu soppeeku nag seen xaalis bi daanu na daanu boo xamante ni fi mu toll nii, pour nga génn ci, pour surtout si ñuy jaay, day métti si ñoom trop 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 trop. Waaw, ñeneen daal ñoo xaw a tane, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci euro bi daal ñooy tane, mais ñi liggéey ci lire bi day métti trop si ñoom.
Ndax yéen a ngi doxal solidarité seen biir?
Waaw, solidarité moom ñu ngi koy doxal suñu biir bu baax a baax, ñu ngi jàppalante suñu biir bu baax a baax a baax moom. Wax dëgg Yàlla, ku ci am problème gars yi dina la taxaw bu baax a baax moom. Wax dëgg Yàlla. Waaw, dëkk bi ku fi am problème gars yi dina la jàpp, liñ ci mën daal dina ko ci def.
Réew mu Sénégal.
Ah, réew Sénégal.
Seen digganteeg ñi ko jiite.
Ñi ko jiite, benn côté ñu ngi ciy jàpp, benn côté jàpp ñu, parce que fii gars yi dañoo manqué consulat. Comme ni moom la ñëpp yi jooy fi mu toll nii. Waaw, parce que soo xoolee fii consulat am, man boo xaw ma consulat bi, man xaw ma consulat fu mu féetee. Loolu daal mooy li ñuy jooy moom carrément, consulat daal la ñuy jooy. Waaw, consulat moom amu fi. Waaw, amu fi moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Yan kàddu ngay bëgg a wax mbokki téléspectateurs yi?
Waaw, xanaa di leen ñaanal, di ñaan télé bi jëm ca kaw ca kanam rek, nekk na ma wan ci télé Sénégal yi, jiitu ci télé yëpp ci barke Seydina Mohamed.
Ba tey mbokk yi, sunu doxantu fii si Beyazıt, ñu ngi nag rue des Africains, fi nga xamante ni sunu mbokki africains yi fii mooy seen rue, moom lañ leen ko tuddee, ndax xam naa ne fréquentation bi n'est-ce pas fii la ëppee. Sëñ bi, tur wi ak loo ñu mën a wax?
Waaw, salaamaaleykum. Bi mu ginnaaw bi ñu santee mbokk yëpp ñuy seetaan, waaw, di ñaanal waa Lamp Fall aussi, voilà, Yàlla yàggal leen fi, yàggal seen taxawaay tamit si lu baax la ñuy def si réew yëpp. Voilà, waaw, man Abdou Diom laa tudd, waaw, dëkk Sénégal, Diourbel. Voilà, ñu nekk fii nag ci Beyazıt bi nga xam ne fi la mouvement sénégalais yi ëppee. Waaw, fii daal la mouvement sénégalais yi ëppee vraiment, daanaka ñu ci bëri fii lañ nekk. Voilà.
Loo ñu mën a wax seen nekkin fii ci Istanbul, Beyazıt, ñu dajeeg yow si rue des Africains?
Voilà, fii waaw, comme monde bi yëpp ni ñu koy defee rek, liggéey. Ñi fi nekk ñëpp vraiment, koo fi gis muy dox rek, mi ngi ci mouvement yi boppam, waaw, nekk ci liggéey. Aussi ñu ngi ci jàmm tamit ak salaam lañ am ak waa dëkk bi yëpp vraiment. Waaw, amuñu benn problème daal boo xamante ne nii bon ñu ngi koy jànkonteel fii nii, lu dul daal bon comme li nga xam ne moom la ñëpp di def rek, liggéey vraiment, liggéey yu xaw a tar tuuti daal vraiment, comme monde bi yëpp niñ koy defee.
Niñ koy ñàkkante.
Niñ koy ñàkkante, waaw, très très bien, très bien. À part loolu nag vraiment beneen problème amu fi. Xaj na ñenn ñi ay këyit ay seen problème, ñenn ñi tamit am nañ ay këyit aussi, ak niñ koy joxee bu leen neexee ñu jëlaat ko aussi tamit ci lu dul dara. Loolu daal yaakaar naa moom moo fi nekk problème. À part loolu vraiment ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. Alhamdulilah quoi.
Ban appel ngay lancé jëmale ko si mbokki sénégalais yi lay seetaan, ñi nekk réew ma, ñi nekk fii, ak seen digganteeg ñi nga xamante ni ñoo yor sañ-sañu dogal ci réew ma di waa état?
Voilà, comme ni ma koy waxee rek, fu waaye nekk fu nekk rek vraiment xam ne dara yombul tamit, muy Sénégal, muy Europe, di Asie, di Amérique latine, di Amérique Nord, Amérique du Nord, fépp rek fu Moodu Moodu nekk rek, xam ne na xam ne fépp daal la quoi, dara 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 yombul vraiment. Loolu laay lancé ci ñi nga xam te ni ñoo nekk ci jóge Sénégal dem daani seen doole ak Afrique fépp daal, fu waay nekk rek gën a góorgóorlu vraiment, xam ne dara yombul daal. C'est pas facile bu nit yaakaar ne rek affaire yi dafa yomb, dara dara yombul vraiment. Voilà, li ñuy wax ci état bi tamit, comme ni muy taxawoo fii Turquie, fii Istanbul, gis nañ ko bu baax a baax, mu yokk taxawaayam rek, xam ne dara du doy. Voilà, parce que gis nañ muy taxawee fii tamit vraiment, mu gën ko yokk rek. Lépp lu waay jàmbat fii daal, ñu xam ne loolu dëgg la daal, jëm ci taxaw. Vraiment ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah quoi, mais dara du doy daal.
Jaajëfal la bu baax, di leen encourager bu baax a baax, di leen souhaiter aussi bonne chance et bon séjour ci réew mi. Jaajëf, jaajëf.
Waaw, tout d'abord suñu nekkin fii yomb na yombut, parce que génn moo xaw a sensible, parce que nit ki boo xasee jógee sa réew rek dugg réewu jàmbur rek, je crois que boo nekkoon 1000, presque 50 yi mooy des, 100 yi mooy des, da ngay wàññeeku lu bëri, dootoo amati doole, doo am, da ngay am ay gàllankoor yu bëri yoo xamante ni bii da nga koy bëgg di ko saafara, te pour nga saafara ko day xaw a métti, ndax da nga fay néew doole.
Je crois que tamit suñu président itam, wax dëgg Yàlla, mi ngi ñuy dimbali, seetaanuñu benn yoon. Ñëwoon na fi d'ailleurs fan yi passé, jotoon na gis président bi ba jotoon nañu waxtaan ci yu bëri lu mel ne comme suñu nekkin fii nii. Mais comme nekkin bi dafa des lu bëri, parce que fii nii da ngay xaw a am problème yoo xam ne yu bëri mooy da ngay feebar, pour nga dem hôpital faju day doon problème, surtout boo nekkee africain, nga nekk noir. Démb ni may wax ak yow, man maay président fi ma nekk, man maay président daayira Seydina Cheikh radiyallahu anhu taala, man maay seen président.
Ziar si woon nañ leen altine bi weesu si seen daayira bi, di rafetlu bu baax taxawaay bi ci biir réew mi, rawatina si mbokki murit yi ak mbokki tijaan yi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ni mu doxee fii si.
Président Massar moom moo nekk président bi nekk fii si Jibi, fii ci Istanbul, ci bu mag bi, ci dëkk bi fii muy Bayazid. Mais man fi ma nekk muy Jibi ji, man maa nekk président boobu noonu, président Seydina Cheikh foofu. Ci li ma lay wax rek moo tax sama xel des si bari. Démb dama toog ba ay 19 heures, ñu woo ma téléphone. Benn africain la, mi ngi dëkk Haïti, nekk hôpital, def na hôpital bi 3 jours, médecin yi kenn laalu ko. Man naa la woon vidéo bi, maa ngi vidéo bi, def na ba 3 jours kenn laalu ko. Bi ma demee fekk naa, fekk xam naa peut-être da doon mbëkk, si ne sais pas, da doon mbëkk, ñu tourné ko, bi ñu tourné amatul fu mu dëkk, sedd bi jàpp ko nag, mu kolandeer, mënutul wax, mënul def dara. Maa ngi vidéo sama téléphone, après naa la ko wan. Bon, ñuy jàngoonteeg yu métti nag yu mel noonu ci fii nii, parce que man yàgg naa depuis 2011 ba léegi maa ngi ci dëkk bi, xam naa lu bëri. Jigéen ñi damay dëkk ay soxna, dañuy am doom, dañuy am problème pour réew li dong laa la wax de, dañ koy am problème boobu noonu, parce que boo yóbboo malade, balañ koo laal danaañ la day joxe temps ci xaalis ñu soog ko laal. Xam nga c'est grave. Te pour man malade bu ñëwee dañ ko war a faj ba pare, li ñuy waaj doo ko laaj, mais fekk tegoo xaalis si taabal ji duñ ko kii.
Te loolu ku am kayit ku amul kayit lañ ko jag.
Yow même boo yoree séjour fii nii, lijjanti wuñ loolu, xaalis la ñuy xool, ñoom xooluñu am kayit ak yi de. Yaa ngi dégg, boo yor kayit moom waxuñ say wax, ki yor kayit kay la ñuy wax noonu moom nga yóbbu malade, mais boo yor kayit danaan ndax am nga kayit d'abord. Bon, loolu tamit en même temps itam ngay génn ñu lay agressé fii ni ngay génn nga gis tey yenn temps yi nii boo ko doxee nii ci yenn milieux yi dañ lay jam paaka nangu sax. Ñun ñaata Sénégal laa gis fi ñu jam leen. Wóor na barki de maa ngi dëkk benn Gambien, rakkam bi dafa génn ñu jam ko. Man mi di wax ak yow ni barki dem dama génn ji dem jumaa ji di ñibbisi, trois personnes karma. Wallahi quran la sim ku dee yàgg sa bàmmeel. Dama xeex ak ñoom, wóor na kii nii ñu bëgg a jël sama téléphone, ma dóor kenn ki mu daanu, ñaar ñu song moom, dama daw. Parce que ñoom ñoo ëpp doole, yor nañ paaka, yoruma paaka. Ñoom am nañ droit yor paaka, man la jam. Man aw ma droit yor paaka, parce que mu génnoon yor paaka ni ma dajee police ñu téye ma. Même lu ma yor yor seen lu tax nga yor nga ne amoo droit. Donc ñu fi dund lu métti nag. Dëgg na gars yi ay góor Yàlla, ñi ngi jaayante, ñi ngi dóor, ñi ngi liggéey maandu liggéey. Xam nga Sénégal am foo ko fekk liggéey wàcc maandu julli waxtoom, moom loolu mooy yitteem. Waaye tamit booy génn itam da nga war a am ni ñu ko waxee, da nga war a raxat, mooy mu yomb daal. Waaw, sa nekkin fi yomb, loolu daal la ñu gën a bàyyiloo xel suñu président yi ndimbali. Ci kaw loolu fédération bi ñi fi nekk jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, parce que yóbbu nañ ci Sénégal yi fi nekk, yóbbu nañ leen ci benn niveau boo xamante ni bi ni par rapport ak autant man bi ma fi ñëw bees, ñu ma woo waxi kayit sax boo foo taxaw wax ko dañ lay ree, parce que boobu gisuñu woon kenn ku ñu mën a jooytul. Man xam nga, parce que man sama kàddu fii la mën a yem, waaye sama kàddu fi mën a yem am na koo xam ne kàddu mën na dépassé foofu noonu. Kon ci noonu rek la ñuy sukkandiku, ñu ngi gis ay buntu tuuti tuuti, parce que ñi nga am résultat tuuti tuuti, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla jëm kanam. Ñoom itam ay jàmbaar lañ, franchement parler, damay wax rek Yàlla mooy seet doomu aadama. Ñu ngi fi liggéey liggéey bu rafet, waaye itam am na lu des. Am na lu des, li des mooy nañ gaa yi gën a bàyyi xel Sénégalais yi, ñu gën leen a considérer comme suñu mbokk yi nekk foofu, xam ne ay turki lañ, ni ñu nekk foofu di fa dund dund bu jaar yoon, ñu nit ñu am war nañ ko mën a am fii. Voilà, pour man daal loolu daal bon ci waxee dina antu, parce que président ba ñu dara jullit la, xool bi rafet na te yéene nañu ñun ñëpp quoi, franchement. Voilà.
Jërëjëf.
Yow ñu ngi lay jaajëf lu baax a baax, macha Allah. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Jërëjëf.
Sunu xol sedd na, kàddu yi am na solo lool, te message bi it ñu ngi ñaan sunu borom ñi nga xamante ne ñoom lañ ko destiné ñu dégg ko bu baax a baax te jàppale ñu bu baax a baax, di leen encouragé bu baax. Jaajëf. Ba tey si mbokki taalibe yi rek di siyaaxaat bu baax a baax fii si Beyazıt, jóge nañu rue des Africains, fii ñu dugg jëwriñ mooy fan?
Fii mooy Beyazıt jëwriñ. Man maa ngi tudd Abdoulaye Diouf. Waaw. Ñëw fii jóge Gabon, dëkk bu ñuy wax Gabon nag, di daan si doole. Ah, sant nañ Yàlla nag. Waaw, sant nañ Yàlla parce que ku dul may sa bopp moom loo am rek sante ko suñu borom quoi. Waaw, li ci des nag moom mooy góorgóorlu rek. Waaw, Yàlla moom mooy maye.
Maanaam Gabon gi nga jógee Ak fii boo leen doon comparé.
Waaw, Gabon nag moom sama dëkk la, parce que man Gabon fa laa màggee, presque def naa fa 22 at. Damaa dem nag ba dëkk ba xaw a doy waar, ma ne comme la Serap Fall waxoon rek, dënd bi moom yaatu na, foo dem ba gisatoo fa sa bopp rek nga seeti feneen. Wax jooju nag laa topp ba ñëw fii, waaye fii tam maa ngi fiy sant Serap Fall baax a baax a baax a baax baax, waaw.
Naka mbokki taalibe yi?
Waaw, mbokki taalibe yi day fii moom gis naa fi ay murid, gis naa fi ay Baye Fall, surtout Baye Fall gi sax nag kay. Waaw, Baye Fall gi moom gis naa leen fi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis naa leen fi bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Di sant rek tey sàkku ñaan bu baax a baax rek. Waaw, doole Serap Fall.
Suñu borom taxawu leen baax a baax nag, doole Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Istanbul a ngi nii nag, moom mi ngi fi rek di dóor waar. Waaw, di daw rek ngir njaboot gi. Di leen wax ngeen ñaanal ñu rek, parce que àll moom dafa metti, àll metti na trop, mais ñun moom bu ñu suñu xel demee si ku tedd ki rek dañuy gën a pasteefu. Waaw, loolu kese la daal. Ñu ngi fi nag di liggéeyal ku tedd ki, di ñaan ngeen teg ñu loxo, yokk ñuy ñaan. Waaw, ba lépp daal mën a jàppande si barke borom Touba. Ñu ngi béggee ñëpp, di siyaar ñëpp.
Ni ngeen ko bëggee rek.
Waaw, tawfeex ak taysiir rek, doole biir ak biti. Jaarama tiwaay.
Ba tey kon mbokk yi, fii si Beyazit, fekk si dugg si fenn si cargo yi, benn si cargo yi, fekk fii kenn si jëwriñ yi, sëñ Talla Sène, bokk si mbokk yi Sénégal yi nga xamante ne xaw nañ fee def ab diir. Ñoom it ñu yëkkati seen kàddu si doxantu bi nga xamante ni seen télévision Lamp Fall mu ngi leen koy defal fii si Istanbul ngir nemmeeku suñu mbokk sénégalais yi seenu nekkin. Sëñ Talla, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yan salaamaaleykum, yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci mbokki sénégalais yi nga xamante ni ñoo lay seetaan fii si Istanbul?
Dëkk bi it ñoo ngi wax ne mbokki Sénégal yi yëpp, mbokki Sénégal yi yëpp ñoo ngi ñaan kenn ku ci ne suñu borom taxaw la, ñu gën a góorgóorlu, gën a fas jom, xam ne àdduna tukki dafa metti, waaye nag jomay àggali lépp. Li ci des mooy dëkk bi nag wax dëgg soxla nañu taxawu, ndax it am nañu jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi nu am, président damay jàpp ne damay dégg ñuy wax 1400, 1400, nañu bàyyi 1400. Sénégalais ñi ngi fi am ay soxla, bu nu faj feebaree duñ mën a faju. Deuxièmement, dañ leen di dugg di leen pamte pamte, te defe naa Turquie war nañoo dépassé suñu diggante ak ñoom loolu, ndax suñu suuf sépp jël nañu ko ci Sénégal. Président Macky Sall nag wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi koy delloo njukkal, ndax li tax ñu koy delloo njukkal mooy taxawa noonu, taxaw noonu, waaye nag na dolli, ndax taxaw ñuy taxaw mooy mbokki Sénégal yi ne fii 1400 personnes suñu diggante ñoo moom ñoo Turquie yi, defe naa war nañ koo xeeb ci wàllu këyit. Ñu bari seen këyit yi fii dafa tàkk te dañ ko war a régler loolu. Ñu bëgg mooy ñu taxawu Sénégal yi ne fii. Deuxièmement, assemblée générale bi war a am, dafa war a am pour fédération bi ñu seet ku gañe Yàlla dina la jox doole joo ko yoree, te loolu jot na, parce que mënuloo 300 assemblée générale ñëw mënoo ko def. Kon dañuy ñaan ñëpp ñu ànd yëkkatindoo dóorandoo te ñu taxaw ci assemblée générale. Ñoo ngi koy woo nag bàyyi am di jëwrin ji di ci woo ma Saar jëwrin pour ñu taxaw assemblée générale bi am, ndax assemblée générale soo demee ba nga xam ne 300 mi ngi koy bëgg am jëm 4 ans, loolu defe naa loolu des ko war a régler mu féete boor. Sénégalais yi ñu dimbali ñu ci Turquie yi pour nu nit ñi mën a faju, parce que faju bi nag da ci am solo.
Ba tey mbokk yi, si doxantu bi ñu ngi si beneen cargo. Xam naa nag dinañ leeral mbokki sénégalais yi luy cargo, ndax dégg nañ boobu ba léegi ñu koy wax fii si Istanbul, si Beyazit bi nga xamante ni lépp sénégalais yi fi lañ nekk. Kon dugg fekk fii sëñ Ngagne Anne, ñu ngi lay ziar ak yeneen mbokki taalibe bi dinañ dikk si ñoom. Naka liggéey bi fii, naka Istanbul?
Ñooy sant bu baax a baax a baax, di leen ziare bu baax waa Lamp Fall TV, Lamp Fall FM, di ziare booba muy sëñ Aliou Thioune ak personnel bi suuf, di leen siyaare ni seen Mamour Ndaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal it njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mu yàgg fi, di ñaanal Sëñ Amdi Modou Mbenda suñu borom guddal fanam te wéral cëram da bàyyi ko fi, di ñaanal suñu wasila wa suñu borom taas ci barkeem te yokki leeram mu Sëñ Cheikh Fall jëmb. Cargo nag moom daanaka mooy comme béréb yi nga xam ne fi la ñuy yóbboo bagage yi, nga xam ne daanaka ñaari bit la ñu am, muy samedi ak altine. Fi la ñuy yóbboo bagage yi, nga xam ne ku am bagage fi nga koy indi ñu mën koo yóbbu Sénégal. Waaw, xam ne nag dëkk bi moom ni ñu ko mën a waxee mooy jafe-jafe yi moom bari na. Bari gi mu bari mooy Istanbul daanaka ñu bari dañuy dégg tur bi, te ñu ci bari fekk ëssiwoo ci dëkk bi rek doo mën a xam Istanbul nan lay doxee ak nan lay tëddee, ndax ñaare ñu bari dañ fiy ñëw wàcc fi am ay jafe-jafe lool. Li leen ci xaw a dimbalewaale sax mooy ñaare daayira bi nga xam ne mi ngi fi di daayira Sëñ Tuubaa bi ak yeneen daayira yi fi nekk. Ah, Di saare suñu jawriñ ji muy sëñ Mor, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér, ndax ñun moom ay Baay Faal lan, dara ñoruñ ñu Baay Faal, tey xamuñu leneen lu ak Baay Faal. Kon lépp lu ñu mën a wax it ci Baay Faal rek la ñu mën a wax. Dëkk bi nag lii moom ab yóbbante la, muy sëñ bi moom boo demee nee ko nañu ñaanal bu baax, ndax bari na Sénégalais yu fi nekk te sonn lool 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 lool, bari ay jafe-jafe lool. Ndax li koy waral mooy ñu ci bare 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 bari li laqatu ci dëkk bi moo ëpp li feeñ ci dëkk bi. Rawatina kayit yi nga xam ne ñi fi nekk booy xool daanaka lim bi war na toll ci 400 ak nangam lu teg ñoo xam ne amuñu ay kayit. Ndax xam nga dara gënul metti sa waajuru jigéen génn àdduna munoo dem, dara gënul metti. Ah, man mii di wax rek tey jii bi sëñ bi wàccee liggéey fii la ma fekk, waaye mënumaa dem, te mooy sama lépp, sama àdduna lépp mooy sama mooy moom, waaw, mooy sama lépp. Kon mu nekk loo xam ne daanaka këyit moom boo ko amul da ngay tënku ci dëkk bi, doo mën a dem fenn, doo mën a am activité yu baree baree bari, dafay xaw a jafe ci yow, dafay xaw a métti lool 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 lool. Turquie nag nekk na dëkk boo xam ne nii xañ na dañ ko xaw a forcer def ko dëkk immigration, waaye booy xool immigration taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy ñëw jënd bagage génn demaat. Waaw, loolu moom moo fi gën a ëpp solo. Daanaka mooy waral ñu bari buñ fi ñëwee, buñ nee cëpp ci dëkk bi rek coono dafay xaw a bari. Ndax li tax coono yi bari mooy ñaari da ngay ñëw ba xam nga dara gënul metti nga paas 3 million wala 2 million nangam, nga wàcc ñëw ñu jox la ay ceinture, jox la ay kalpe, ngay wër di jaay. Boo amut solo dëgg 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 jooy moo lay jàpp. Kon dëkk bi xañ na nag sénégalais yi ñu ngi def solidarité, di jàppalante seen biir, di dimbalante, di yërëmante ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi Yàlla rek tax. Waaye nan ko gën a dolli, gën a jàppalante, gën a jàppoo, gën a doon benn, te xam ne àdduna amul solo. Kenn ku ci nekk rek yaa war a dimbale sa morom, yaa war a jàppale sa morom.
Lan moo jafeel kayit yi?
Waaw, kayit yi de, ndax ñaare da ngay dem déposer, fay li nga war a fay lépp ba procédure bi àgg, ñu nga dem ñu rejeté la, bañ laa may. Beneen bi ci topp, ñin fi jotoon a may mooy ñi nga xam ne Macky Sall ñëwoon na fi ñaan ak président Erdogan ba ñooñu ñu may leen fi ay kayit, àndoon ceeg Pape Matar Sow mi nga xam ne moom moo fi jiite Sénégalais ci association bi. Groupe sans papier it am na fi, mooy groupe bi nga xam ne amuñu papier, man mii ci biir laa bokk. Groupe boobu booy xool la ci nekk presque kenn xamul nu mu toll, waaye du kenn ku ci am kayit. Am na ñu fi def 5 at, 6 at ba 8 at. Am na ñoo xam ne sax dañoo mujj gedd dem bàyyi fii lépp, te bala ñoo ñëwaat fii danañ amaat 2 at wala 5 at pour mën a duggaat ci dëkk bi. Xam nga loolu dara gënu koo metti sëñ bi. Kon mu nekk digg ñu yaakaar ne diggante Turquie Sénégal loolu waru fee war a mën a jafe genn jafe gi, ndax boo demee Sénégal Turquie ñu nga fa di liggéey ni mu leen waree te amuñu benn jafe-jafe. Waaye li wér te wóor mooy dëkk bi ñu nekk, sénégalais yi fi nekk te sonn bari nañ ci dëkk bi, te bala ngoon a xam tey ji nga newoon ci dëkk bi def fi 5 weer wala nangam, kon di nga xam maanaam sénégalais yi fi nekk maanaam ni ñuy daj ci dëkk bi. Turquie ni ko nit ñiy déggee ak ni Turquie demee maanaam bokkul. Dëkk la boo xam ne nii bari nay coono, koom-koom bi demewut noonu, coono yi bari na trop. Tey boo nee nit am na ko ne Turquie xëy na suba gi amul lum ndekkee wala amul lum añee, doo ko mën a gëm, ndax dan naan ku paas ay millions dem ba Turquie xëy yeew benn bis amoo loo añee, amoo loo reere, mën a gëm ak ni dëkk bi bindoo. Mais ñun ñu fi ne xam nañ ne loolu lu am la. Kon coono yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Xañ na nag li ñuy gën a ñaan rek mooy di ñaan, ndax nit ku ne fa nga mën a ñaan rek ngay ñaan. Sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Tuubaa ak sëñ Amdi Mourou Benn mi nga xam ne moo fi maam Seera Fall, ñoom ci ñoom rek la ñuy sàkku ñaan, di sàkku yërmande ci ñoom. Di ko xamal ne ko Mbàkke Balla Fall yaram nañu geesu waa Turki, nañ leen geesu bu baax a baax a baax. Lépp luñ mën a yenu fii indi ko foofa it, maanaam bàyyi nañ fi coono yoo xam ne, ndax dama naan dégg Serigne Saliou di wax ne bi may ne Abidjan daa nañ yóbbu àddiya, mu xamal ñu ne ñu maanaam fa ngeen jóge ba kenn amu fa benn jafe-jafe, ba kenn amu fa benn coono. Bu fekkee am na ku fa am coono wala mu am fa jafe-jafe, li ngeen indi fii du fi jeex, na ngeen leen dimbale foofa ba ñoom ñu nga xam ne am nañ ndimbal ngeen soog a yenu indi fii. Ndax dafa bari fii bari na fi ñu sonn trop, sëñ maam, bari na fi ñu sonn trop trop trop, doon ay sénégalais te dara andiwu leen fi lu dul fas jom rek, liggéey daan seen doole rek moo leen indi ci dëkk bi. Waaye xañ na nag àdduna mooy demee noonu. Kon nit ku ne maanaam li may wax toujours rek di ko lancé it di wax Baye Fall yi Muy Baye Fall yi nga xam ne man ñoom laa bokkal Seera Fall. Di leen gën a ñaax rek, ñun ñëpp ñu gën a booloo, ndax Cheikh Ibrahima moom ñaari rek la tegoon tànkam, muy jëf, liggéey ak joxe. Jëf muy liggéey ak joxe. Kon liggéey ak joxe boobu maanaam ci la tënkoon boppam. Te kon tey ji Baye Fall yëpp bu ñu maasoon woon doon benn tànk, kon yaakaar naa ne lu baree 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 bare war nañ ko fee mën a faj. Waaye xañ na ànd boobu moo xaw a des. Kon nañu sëriñ bi gën a doolee tawfeex rek ba ànd boobu am. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, di leen xamal ne dëkk baa ngi nii, sëñ Mountakha, sëñ Amdi Moudou Mbenda, lii moom maa la ko yóbbante. Nan ñu dimbale ngir jëmi Seera Fall, ñu geesu waa Turki, ndax ñi fi ne sonn nañu trop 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 trop. Wallaahi lazim, barki Seera Fall, Sénégalais yi fi nekk sonn nañu. Suñ la ko waxee sonn nañu, suñ la ko waxut sonn nañu. Am na nag ñu fi nekk ñu ne seen jàmm, waaye booy xool ñi fi sonn moo ëpp ñi fi ne seen jàmm. Kon nan ñu dollee dimbale te xam ne ñun dañoo génnoon wut si, te dañuy ñaan Yàlla rek delluwaat Sénégal, ndax ndey ak baay moo ñu gënal lu ñu mën a am ci àdduna. Kon ki bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñëw ci dëkk bi di daj ay coono yoo xam ne nii kenn xamut nu mel, doy na waa trop. Kon nan ñu gën a dimbale. Loolu moom ñu ngi koy yónnee Sëñ Mountakha, di ko yónnee Sëñ Amdi Moudou Mbenda, nañ ñu dimbale bu baax. Ñu ngi leen di saare bu baax nag, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waa sëñ Jibril.
Waaw.
Nu ngi lay ziar.
Waaw, fii la war a góor.
Jaajëf, fekk si nañ leen Istanbul.
Waaw.
Ana naka ngeen di dundee Istanbul?
Waaw, ñun de xanaa sant Yàlla bu baax rek, yonent beeg Serigne Touba. Waaw, xëy di góorgóorlu rek lañ fi nekk rek. Yombul nag quoi, Istanbul moom yombul, mais nag bon, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ah, vraiment, waaw.
Jibril Wañ, xanaa ku ko wax xel yëpp dem suñu mbokk lawbe yi. Lawbe de min na tukki xanaa.
Waaw, wér na. Waaw, ñun nag moom loolu lañ xam moom. Waaw, yàgg na ci suñu maam yi ba tey. Nax ma rek, nax ma di jaal rek la ñu xam. Waaw, nii li woon naa lu woon ndeelu rek. Waaw, sant Yàlla bu baax tamit vraiment. Waaw, ne ci li ñu war a nekk tamit. Waaw, saa su ne moom ñoo ngi ci li ñu war a nekk. Xam nga, xëy ak wàcc, ñun loolu la ñu xam. Te dëkk bi xaw na métti ci ñun trop, parce que ñun moom jaay ak jënd la ñu xam. Te xam nga ak njaay meeg njënd mi moment bii nii ak xaalis bi fii mu toll day xaw a métti quoi ci suñu boor bi. Mais Yàlla baax na, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Vraiment di leen sant yéen tamit. Waaw, waa Jazbul Murid ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di leen warmaa lu yaatu, yéen rek la ñuy teewlu, barke Sëñ Touba. Waaw, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf sëñ Jibril.
Waaw, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. Aliou Badara Ndir, yow amal jàmm rek yaag Mamadou Ndaw, seen émission bi am na solo trop. Oui, am na solo trop te vraiment mooy loolu daal. Waaw, mais ñoo ngi sant bu baax, mais indiwaat leen Baye Adama Sarr nag quoi. Waaw, dañ koy teewlu bu baax moom.
Incha Allah.
Waaw, dañ koy teewlu bu baax.
Jaajëf.
Jaajëf, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Jaajëf, tawfeex, waaw.
Keneen si mbokk yi di Matar Saliou, sëñ Matar, fekk ko fii aussi si boutique am ñuy daan doole. Ku leen fekk fii ñu nekk xam ni sunu mbokk sénégalais yi ñu am jom lañ si li ñuy def. Matar, ñu ngi lay nuyu di la ziar sa télévision Lamp Fall. Seet si woon leen fii si Istanbul doxantu. Yan kàddu, naka ngeen di dundee fii?
Sëñ bi, maa ngi nangu ziar te di la ziar, di remercier nag waa Lamp Fall TV ci initiative bi ngeen def, ñëw ba ci biir Turquie ne di ngeen xool doomi sénégalais niñ fi toogee. Vraiment, c'est un geste à saluer, maa ngi leen ci remercier bu baax.
Naka ngeen fi toogee?
Waa, ni ñu toogee fii ci diwaanu Istanbul, ay immigré lañ, ay doxandeef yu nekk ci bitim réew. Sénégalais nag, macha Allah, bëri nañ ci dëkk bi ndax mu ngi yokku, macha Allah. C'est vrai, réew mi nag jafe-jafe nag bëri na fi, parce que tey jii Turquie, pour nga doon immigré fi bu intégré, système bi dafa metti, dañ cee xajalu lu bëri. Loolu nag ñu ciy tàllal loxo monsieur le président de la République Macky Sall ngir mu gën ñoo dimbali, ndax je pense que l'immigration moom ci 21e siècle bi ñu nekk, dëkk yëpp a ko accepté, te ñun sénégalais accepté nañ ay doomu Turquie ñu ngi bëri Sénégal di fa liggéey avec la liberté. Tey jii boo xoolee fii, conditions yi metti na trop ci immigré yi. Da ngay gis ku am kayit dem di ko renouveler, fay taxi yi ko war yëpp, dugal kayitam ba mu neex ko, ñu ne ko iptaal nañ la, mooy rejeté nañ la te duñ la delloo sa xaalis. Waaye décret bi nga xamante ni monsieur le président de la République da ko amoon mook son homologue Tayyip Erdogan en 2017, dañoo décidé woon dañuy may sénégalais yi fi nekk yëpp kayit. Yaakaar naa fichier bi, jàppuma lim bi, mais bëri woon na woon ci liste boobu. 2017 ak 2022, je pense que maintenant su ma juumut 5 ans, 5 at, am na 70 sénégalais yoo xamante ni ci liste boobu lañ bokkoon, ba léegi seen i kayit génnut.
Kon loolu, je pense que état wu Sénégal war naa gestu doomi sénégalais yoo nga xamante ni 70 personnes yi ba léegi état wu Turquie nanguwuñu ne délivrer seen i papier, te yaakaar naa ñooñu war nañ leen a jox. Ginnaaw loolu tamit, li fi ñëwaat ci ay sénégalais te mënuñoo am ay kayit bëri na, ñañ fiy rejeté bëri na. Man nag li ma ci gën a metti mooy doomu sénégalais ñiy jàpp fii ci dëkk bi, jaay ñu lu bon, defuñu trafic dara, dañ leen di téye. Lu ñu leen laaj permis de résidence, amuñu ko. Mais permis de résidence bu la ko état bi refusé jox, noo koy amee? Ñun bañ ñoo fay ay taxe dëkk bi, nañ wax lu ñuy fay daal di am ay kayit, nu ñu fiy nekkee ñu di ko fay comme ñëpp, ndax dëkk ba nga dëkk sax da ngay fay ay taxes pour mën faa vivre. Mais tout de jàpp nañ fi ay sénégalais, ci lan lañ leen jàppee? Amuñu permis de résidence, ñu téye leen ba mu neex daal leen di déporter. Nañuy déporter sénégalais yi, mun naa ni moo ëpp ci doomu africain yi gën a déporter fii ci Turquie. Te loolu pour man suñu état moo leen ko yombalal, ndax ambassadeur bi fi nekk, man ah xaw ma lu bëri ci diplomatie de, mais man jàpp naa ni sénégalais bu ñu fi arrêté war laa déporter, il est au courant. Te bu fekkee ni sax document yu ñuy signé la, yaakaar naa ñoom dañ leen di aviser. Kon ngir Yàlla wa rasul yi, Sénégal dafa metti, moo tax doomu aadama yi di daw di ñëw fii. Te jooruñ fii koo fi gis soutien des familles la, mu ngi dundal ay ñitti ñit. Koo fi gis yaayam daa teggi natt, ñii dañoo jaay seen i bien, ñii dañoo leb, nu ne lañ leen fi indee. Nga ñëw ba fii di as gor grand, ñibbi ni méttee, boo ko waajee rek yow booy dem am na lu la manqué, te yaa waaj ak sa sago de. Léegi yow di as gor, mbooloo mbëri yaakaar la, ñu tànk téye la ci mbedd, yóbbu la, téye la ba mu neex la 15 fan ñu ne déporte te defoo dara. Te bañ fi déporté ay doomu sénégalais ba léegi, mosumaa gis état wu sénégalais daal ci jël benn responsabilité. L'ambassadeur yi fi mës a nekk ci jamono sëñ Isaaxa Mbàkke ba tey, koo ci wax xam nga lu ñuy wax, moytu leen. Mais moytu bañ ci lan? Duñ xëy liggéey. On a droit à se réveiller, aller travailler. Mais Turquie ñu ngi Sénégal nekk fa ak jàmm ak salaam, pourquoi pas ñun mënuñu ko fee am? Mën nañ ko fee am, certes dëkku jàmbur la, mais tey jii li ñu ko fiy may, man mënumaa wax état wu turc, mënumaa jot si ñoom, mais on a ministre des affaires étrangères, am nañ ambassade ci dëkk bi, am nañ président. Ngir Yàlla wa rasulu yi, nañ ñu dimbali, parce que ñun Sénégal développement bi dañ cee bokk. Kër ya fa rafet yu ne Moodu Moodu ñu ngi ko fay tabax, waxuma la sax kër yi, mais maanaam ñun ay soutien de famille lañ. Koo fi gis gannaaw mu ngi dundal mbooloo mu bëri. Ngir Yàlla war rasul yi, doomu sénégalais yi ñuy déporté, président Macky Sall nañ ci dimbali ak sunu ambassadeur. Man xam naa ne ay jàmbaar ngeen, mais wallahi loo leen def ñun dañ koo xeeb. Ñun yéen a tax ñun, c'est grâce à nous que vous gagnez des salaires. Ambassadeur ku fi nekk fii Turquie, ñun ñoo la may xaalis. Kon munoo am lu fi gën a kawe ces immigrés là. Nañ ñuy gestu di ñu xool. Grand nekkin bi métti na ci réew mi de. Sénégalais day feebar, day ragal a dem hôpital, barki Serigne Saliou Mbacké, ndax bu fa demee li muy njëkk a xalaat mooy dinañ ma laaj séjour, awuma ko, est-ce que police dina ma fa fekk daal may jàpp? Fii chaque jour nga gis fi koo xam ne dafa fayeku, dafa faju ba pare ñu bloqué papier ci biir hôpital yi, ndax ñu ngi koy laaj xaalis moom ne ay 50 000 télé, ay 100 000 télé, mënu koo faj. État wu Sénégal, Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu te Yàlla kase tax, te xam ne ñun de sa njaboot lañ bokk. Sénégal de bu neexoon fa la ñuy toog. Àll dafa metti, nga xëy gisoo baay, gisoo yaay, gisoo sa benn mbokk askan, nga nekk si biir ñoom tan la ñuy wax déggoo ko, ngay jaayante seen biir. Wax dëgg fa Yàlla gënalu la, mais ñàkk pexe moo ñu fi bàyyi. Mais man sénégalais ñiy déporté moom a gën a metti, parce que wax dëgg fa Yàlla damaa xam ne li ci déporte du xajul si as gor. Grand ñit loolu mun na seen ñibbi sax mu perte conscience, perte morale, bari ñu tee liggéey yi. Te fii xoolal xeet yëpp a ngi fi, sénégalais kese lañ fi yàpp ci déporte, ndax pour man damaa jàpp ni état bi moo leen ko yombal ak sunu ambassadeur. Loolu mooy première partie bi.
Mooy première partie bi, mooy dernière partie bi ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati nga ko fii ci Istanbul, ci Turquie. Mu doon cri de cœur d'un Sénégalais parmi tant de Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi dund fii. Mu doon nag ay préoccupations yu bëri yoo xamante ne am nañ ko. Dégg ngeen, wax na problème mu papier, wax na fi problème de santé, te loolu ça se répète, ndax ñi ñu jëlagum ñëpp même préoccupation boobu la ñu am, maanaam feebar, am jafe-jafe yi faju, kayit yi daanaka mënuñu see def lu bare. Loolee yëpp nag xam naa ni ñu lancé nañ ñoom appel ñi nga xamante ne ñooy autorité sénégalaises yi ngir ñu gën leen see taxaw. Yaakaar naa ni président mu ngi leen di dégg, ministère des affaires étrangères ñu ngi leen di dégg, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor lépp lu jëm si wàllub sénégalais de l'extérieur ci réew ma ñu ngi leen di dégg. Dégg leen boobu nag, Yàlla na am saafara ci lu dul yàgg dara. Di la jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi am solo yi.
Yéen tamit waa Lamp Fall, vraiment di leen remercier, ndax télé bu la boo xamante ni yéen a ngi gestu diaspora bi. Foo leen dem ci àdduna rek, la leen fa taxate yëkkati, boo leen ko defee ba pare di ngeen dem ci sénégalais yi. Te ñun loolu la ñuy xaar ci médias sénégalais yëpp, te loolu la ñuy xaar tamit ci homme d'état yi. Le président Macky Sall bu yàggul dara jóge na fi. Certes, il a raconté certains des sénégalais.
Le président de la fédération sénégalaise ak ay jëwrinu daayira, maa ngi koy rafetlu. Mais pour man, bu fi ñëwee, su ko temps mayee, même bu ko mayut, na ko ci dugal. Ñun njabootam lañ. Ki tax nga doon li nga doon mat naa fonk de. Kilifa yi fi ñu tegu, ñun ñoo leen fa teg. Man bokk naa ci ñi nga xamante ni on a crié pour que Macky Sall soit au pouvoir. C'est vrai, mënuñu koo gis, mais bu fi ñëwetee na recevoir Sénégalais yëpp ci salle, donte ñëpp duñ mun a wax, mais kenn ku ne ba may question booy posé, nga posé ko poliment, dans le respect, ndax kilifa la mu ñuy déglu, daal di mun a faj suñu aajo. Dëkk bi ñi fi nekk ay jàmbaar lañ trop. Di encourager nag Sénégalais yi. Réew mi metti na, mais li may wax gars yi, bu leen bàyyi, ndax fi ñu jóge moo gën a metti, gën koo metti, moo tax ñu ñëw fii. Tukki nag moom yombut. Gars yi, li tax ma leen di wax loolu, man nekkatuma gan ci dëkk bi presque, macha Allah, la ñu jigee fii ay 10 ans. Biñ fi ñëw metti woon na, mais on a eu le courage de rester. Kon ñiy doog a ñëw, metti na, mais am leen courage te ngeen gëm seen bopp. Te nag dëkk boo fa nekkee, na nga ko bëgg te nangoo liggéey. Bu yàggee, Yàlla suñu Borom mun na laa dimbali. Dakar yi nag, man ñooy samay xarit. Gëwuma capot, Dakar laa gëm. Xam lu tax gëwuma capot? Réew mi ku fi dugg, tampon lañ la dugal, tampon lañ la fi dugalee. Kenn juddoowu fii. Kon ku fi ñëw rek, Dakar nga. Ku fi bëgg a doon capot nag, bëggal réew mi, gëm sa bopp, nangoo liggéey, lu ne mën nga ko fi am ci barke Sëñ Touba. Lamp Fall ca kaw ca kanam, Yàlla na ngeen tiim télé yëpp ci barke Maam Lamp. Waaye sama boutique bii di MSD, Yàlla na tiim ñëpp ci barke Maam Lamp. Cheikh Ibra Fall mën na lu ne. Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.